Internet yi, dellusiwaat nañ nag fi nga xamante ni moom moo di Parcelles Assainies, fii ci rond point case bi. Ñu ñëw fii ci fi nga xam ne moom moo di Hamo 2, seet si Serigne Babacar Diop. Serigne Babacar Diop nag, nee naa la saa yu ñu ko seet see rek, waxtaanam njariñal neen la. Tey jii nag ñu bëggoon a waxtaan ci wàllu wér gu yaram, ndax lu soxal doomu aadama yi la, waaye ñu bàyyi ko mu nuyoo ba noppi. Sëñ Babacar, nuyu nañ la.
Waaw, soxna maam, ñu ngi leen di fay, waaw.
Jërëjëf sëñ Babacar. Tey nag dañu ñëw waxtaan ci mbiru wér-gu-yaram. Mu nekk nag domaine bu sensible boo xamante nii waxtaan ci dafa xaw a jafe, waaye du tee rek ñu jéem ci tuuti, ndax am nay feebar yoo xamante ni day sonal nit ñi. Am ñoo xam ne dañ koy nëbbu, am ñoo xam ne dañ koy rus a wax, am ñoo xam ne dañu amul saafaraam. Kon nag ñun lu soxal askan wi rek moo ñu tax a jóg, dañuy laaj lépp. Dafa am benn feebar bu ñuy wax xuuxaan. Xuuxaan nag, yaakaar naa ne nit ñi dégg nañ tur bi nii sax, waaye xamuñu feebaru lan la ak ñan lay dal. Ñu bëggoon ci nag tey ay leeral.
Waaw, dafa ci am feebar yoo xam ne, comme ni nga ko waxee rek, dinay dal ay nit, waaye bu leen dalee dañuy maanaam am complexe, maanaam wax ko kenn, dañ koy weyaale, te weyaale gi ñu koy weyaale dafay yàq ci ñoom lu bëree bëree bëri. Te lu mu gën a yàgg ci ñoom rek, day gën a leen di gën a gàllankoor. Dina leen gàllankoor ci wàllu sëy, dina leen gàllankoor ci seen wàllu am doom, dina leen gàllankoor seen wàllu kàttan. Waaw, nee nii loolu ngay laaj, ñu mel ni xuuxaan fi ne koo am sax, xanaa tey nga dégg ku ci wax rek nga ne xaaral ma wax ceeg moom, waaye bu dul loolu doo bëgg kenn xam ko ci yow. Bu ko defee gis ñoo xam dañ koy am, rus nañ, dañuy rus a takk jabar, dañuy génn ak jigéen lu yàgg. Heure bu leen ndaw si ne damaa bëgg ñu sëy, bu ko defee ñu ne ko dañ xaar ba ci kanam, wala daa indi lay liggéey, amaguma kër, wala amaguma nangam, wala amaguma nangam, te fekk loolu moo nekk ci moom. Comme maanaam bëri na ci daal ay feebar lu mel ni xuuxaan, nga xam ne moom buy door mën naa nekk benn xuur bi ëppante ak beneen bi, nga gis mu xaw ko ëpp nii, wala mën naa tàmbali ci benn bi di metti, wala mel lu am picc taab daal. Bu ko defee nga da ngay jàpp ne rek taab la nii, wala nga jàpp ne métti bi daal dafay jàll. Nga defee mu commencé di def noonu, bu mettee nag, bu commencé neewi, nga gis nag maanaam muy yokk di yokk di yokk, day egg foo xam ne day ëpp beneen bi lu bëri. Dafay bu eggee foofu day xëy xëy daal taxaw, beneen bi daal di jëlaat. Bu jëlee xëy xëy ñoom ñaar ñëpp neewoondoo. Bu ko defee dana dem ba dootoo mën sol caleçon, tubéy joo sol mu feeñ ci. Te li ko waral mooy da nga koo yëgoon ci njëlbeen gi, waroon koo traité, traité woo ko. Loolu dinay dal maanaam góor ñi, sonal na leen trop xuuxaan.
Te sax mu mel ne soo dafa mel ne jàngoro joo xam ne góor ñi rek lay dal, waaye du mag rek lay dal tam, dina dal xale.
Waaw, dana dal xale, dana dal xale, ndax bu dalee xale, ku gis koo gis mu dal ko ci mag, ci xale la ko kii la ko dalee. Lu mel ni comme cryptorchidie, moom itam feebar la boo xam ne mooy góor ñi nga xam ne benn xuur la ñuy am. Ñoom itam bi ñu nee xale dañu remarqué loolu, maanaam fajuñu ko, bu ko defee mu dem ba màggaleeg moom.
Waaye du metti.
Ankay, day metti, day jàpp benn xuur bi muy metti, wala itam day yàq seen mànn yu, wala itam mu néewal leen doole. Bu ko defee ñu bëri seen ngone la leen dal. Dañuy xëy xëy gis benn xur ba amatuñu benn, day aju daal. Bu defee boobu, bu fekkoon ne seeni waajur doon leen bàyyi xel di leen saytu, ndax xale boo ko yoree bu amee ay 5 ans, 4 ans, war ngay xool ndax awraam dina jóg, war ngay xool ndax tuutiwul ba ëpp, war ngay xool itam ndax maanaam xuuram yi normal nañ. Defee yooyu yëpp nga teel cee jóg. Waaw, bu ko defee nag léegi bu fekkee ne xooluñu leen, xooluñu ba nekk mag, léegi nag loolu dañuy am complexe wax ko nit. Bu ko defee lu mel ni comme xuwaan boobu, wala nit ki di ko opéré, bu ñëwee bu ñu ko joxee li ñu koy jox mu deñ. Lu mel ni hernie tam, hernie feebaru xuur la moom itam. Dangay gis nit ki mu dal, bu sëqatee sax day mel ni bulam bi day jël maanaam ngelaw, nga defee day metti. Moom itam dina néewal kàttan góor. Moom itam am na ci traitement boo xam ne bu ko nit ki jëlee rek métti bi day deñ, feebar deñ ci moom ba set.
Te du ko opéré.
Te du ko opéré, waaw. Fi ne nii xuuxaan moom la tubaab def hydrocèle, góor ñu bëri ko amee. Bu dañ naan la opéré naa ko ñetti yoon mu ñëwaat. Mu ngi mel ni comme varicocèle tam day dal góor, moom itam góor rek lay dal. Góor yu bëri ñàkk kii doom, moom moo leen ko xañ daal. Ko defee bu dalee góor moom itam day yàq mànn yoom, day jàpp itam am na leen daal muy metti, di metti seen digg, Am ñoo xamante ne maanaam dafay woyofal seen mànn yi, bu ñu sëyee ni ba noppi day mel ni comme ndox. Tant que faj ñu ko du ñu am doom. Dañoo am opéré nañ ko ñetti yoon, te opération bu ratee rek ni ki moom maanaam dootul amati doom. Bu ratee rek dootul amati doom, ndax dafa am lu ñuy wax cordon spermatique. Loolu bu xasee dagg ci góor rek, ilaa yawmi din kenn mënatul tax ba mu am doom. Moo tax bañ ko maanaam faj ko faju kii, maanaam faj bu naturel moo gën daal, moo gën bañ koo teel a opéré, ndax opération moom du solution daal, maanaam du solution.
Te feebar yooyu tam ku mu dal ñaare nga nekk góor day xaw a jafe.
Di ngay nekk góor sax, di ngay nekk góor, mais mën na jàpp sa ngóor mu wàññeeku. Pare dana metti, wala muy tàng, wala muy xasan xasan boo xam ne guddi gi yëpp da nga koy fanaanee woo ko xasan xasan bu tar. Waaw, bu defee yooyu bu dalee góor rek, donte le xamul lu ko dal, na dem seeti koo xam ne yaakaar na ne mën na ko faj, mu faj ko, ndax ay xuur yu xasan loolu feebar la, feebar la, feebar boobu dafa nekk ci biir lay nekk, ci bul yi. Bu defee day yàq li nekk foofu yëpp, da koy yàq. Wala mu tàng jipp, am na ñoo xam ne day tàng jipp, tàng jër. Am ñoo xam ne itam bu ñuy tuur ndox maanaam day saf sàpp, maanaam bu ñu sawee saw sax duñ dem sawi, ndax bu ñuy tuur ndox ci bopp bi noonu day mel ni dafa am lu fa nekk di ko lakk, day metti. Bu defee parfois mu bloqué. Loolu itam maanaam lu mel ni soppis, waaw, buy commencé dina ko def. Waaw, moom la tubaab wax chaude pisse, ñu koy wax, maanaam moom la tubaab di wax chaude pisse daal. Nga xam ne bu dalee nit ki itam, maanaam bu yàggee ba yàgg day nekk infection. Waaw, gonocoque, moom ngay wax gonocoque, gonocoque, waaw.
Yow, feebar yooyu naka lay manifesté?
Wala
nit ki xam ne moom mii dafa am feebar gonocoque.
Waaw, bu fekkee ne moom maam yii may wax nii naqam di metti, wala bu bëggee tur ndox mel lu fatt, wala saf-sàpp, loolu kii maanaam gonocoque maanaam dina koy def. Wala mel ni bu mel ni man yi dafay génn wala dëtt ba pare, mën na sax génne ay picc ci bopp bi. Am na sax ñoo xam ne ñoom li seen problème mooy seen awra bi ci boppam day mel luy génne ay kii, ay soccet yu dëgër. Bu ko defee day dem a dem ba da leen di néewal doole ñoom itam. Bu ko defee dam fuñ ko maanaam dana dem a dem sax ba jigéen bu leen xoolee du bëgg a sëy ak ñoom, ndax day nekk seen kii bi fees fa dellu. Waaw, am na ñoo xam ne maanaam bu leen kii maanaam li may wax nii maanaam soppis nga wax gonocoque, bu leen dalee da ngay gis seen naq bi dafay metti metti bu tara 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 tar bu tar sax. Bu ko defee itam bu leen jàppee ni du ñu mën a taxaw, du ñu mën a tëdd. Bu ñu doon liggéey dañ koy bàyyi, suñ toogoon dañuy tëdd, suñ tëddee sax dañuy weñaaru ndax mettit gu tar. Bu defee loolu itam danay dal góor ñi. Ñu si gën a bëri nag moom dañuy foog jigéen bu setul, ndax loolu moom dina dal lu mel ni comme kii gonocoque wala gonorrhée, dana dal jigéen, dana dal góor. Am ñoo xam ne sax bu leen dalee balaa moo manifesté wu seen maanaam awra, bu ñu demee duus ni da ngay gis ne day génne lu weex ak yooyu. Bu ko defee nag yooyu yëpp ay signam la, waaw.
Léegi bu fekkee ne xeetu jàngoro yooyu nga wax moom moo di xuuxaan beeg gonocoque yeeg yooyu, pour soo ko opéré day am benn effet secondaire bu nga xam dina ko bàyyi si yow. Léegi bu fekkee ne dañ koy faj, yéen da ngeen koy faj, loolu ndax diir bi dana yàgg, maanaam traitement bi su boobaa dana yàgg?
Lu mel ni comme su kii maanaam su kii ma gonocoque boobu may wax moom ñu ngi koy faj daanaka bu ñu leen joxee traitement bi du àgg sax 15 jours. Surtout métit boobu moom bu jëlee garab bi benn fan, ñaari fan, métit moom day dal. Dafay day topp garab di ko naan, bu kii naqam setee rek mu daal di wér, bu naqam setee rek mu daal di wér. Lu mel ni gonocoque boobu, lu mel ni hernie tam dana dal góor ñi ba nga xam ne maanaam mouvement bu ñu def mu metti, mouvement bu ñu def rek mu metti. Ñooñu itam ñi nga xam ne am nañ ko, ñoom itam kii lañ leen di jox traitement boo xam ne moom itam ci ay fan rek da ngay gis métit beeg yooyu yëpp ni muy génnee booy sëxët wala booy noyyi wala boo yëkkatee lu diis, day daal di delluwaat place am incha allah, te du jar opéré incha allah.
Te it nekkul loo xamante ni da ngay def traitement bi, soo toogee di ab diir mu dellu siwaat, comme ay kyste ni ñu koy waxee ak yooyu.
Déedéet, nekkul loolu, nekkul loo xam da nga koy traité après dem ab diir mu ñëwaat, déedéet. Ndax man sama traitement su ma ko joxee nit ki dama ko naan na ko topp, donte le gis nga ne sax dañ na topp, maanaam mën ko topp lu mat weer wala 2 weer sax incha allah door a kii arrêté.
Am na traitement yoo xam ne sax mën na dem ba 4 mois, lu mel ni comme varicocèle mën na dem ba 4 mois, 5 mois, waaw.
Mais daal loo leen ci topp moom mën na dem ba set.
Waaw, waaye lu ci nit ki topp rek, incha Allah, ci saa si, maanaam bu ko jëlee dina gis ne moom lii nii kanam la jëm, incha Allah.
Waaw, amati na solo nag, sëñ Babacar, waxtaan wi macha Allah si wér gu yaram. Xam naa nag am na yeneen ponk yoo xam ne daanu ci ñëwaat, ndax des na comme feebar yi góor ñi rek lay dal. Lan ngay ban dénkaane ngay jox ñi nga xam ne ñu ngi ñuy seetaan?
Waaw, dénkaane bi may jox maanaam ñi seetaan mooy góor ñi maanaam wattu seen bopp daal. Fo bi daal, fo bi moom bëri na ba tasaaroo. Maanaam nañ sàmm daal, sàmm ba defee bu ñu ko defee rek, maanaam suñu borom danañu may wér, danañu suturaal itam. Yàlla nañu ko Yàlla defal ñun ñëpp, incha Allah.